Président de la République nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy liggéeyal, ma ànd ceeg dame de fer, le maire de Kaolack, ministre fonction publique di Mariama Sarr. Bi situation yi amee, mu ñaan ne ñun ñëpp nañu ànd ak président ci bëgg-bëggam, nañ jàppale président ci bëgg-bëggam. Bon, normalement ñun ñëpp remplir condition boobu moo ñu war, ndax moom lañu àndal te ñu wóolu ko, gëm ko, ànd ak moom lool. Di ko sant cant gu amul àpp, di ko ñaan Yàlla may ko jàmm fu mu toll. Bi loolu passé, bon, président de la République moom su buggee santaane ne képp koo xam ne da nga ànd ak man, lu la naqari ak lu la neexee na ko tëral ci suuf pour parti bi am ndam. Am na yaakaar ne bon warugar la ci ñun ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon, soutenir liste boobu ci ñaari côté, communal bi ak département bi. Loolu nag seetuñ ci personne, ànduñ ci ak personne, ñu ngi ci ànd ak Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi ciy seet président de la République nga xam ne ñun ñëpp moo ñu xëyloo. Comme ni ko Mon Ndiaye Rahma waxee, dégg naa ko mu wax ko, mu ne ñun ñëpp président la ñuy liggéeyal, muy moom, muy man, muy Pape Demba Bitèye, muy Mariama Sarr, ñun ñëpp ñoo bokk di jàppale président, ñun ñëpp ñoo ànd ak président. Bon, la war mooy ñun ñëpp ñu ànd yëkkatee ndoor, dóorandoor.